Dalee nag jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Mbokk yi, nuyu nañ la, rafetlu seen teewlu. Yooyee xibaar, li ci gën a fës, ñi layool Karim Wade yóbbu Macky Sall ci ay kanamu nawleem. Ñoom ñi koy layool, li ñu def mooy ab bataaxal la ñu xaatim jébbal ko ñi fi nar a teew, nekk ay njiitu réew wala sax njiitu gouvernement diggani Sénégal ci lu soxal ndaje mu mag mi di Francophonie. La ñuy ñaawlu ca boobile bataaxal mooy anam ya ñuy toppatoo mbirum Karim Wade. Ca yooyu jamono, jëwriñ bi ñu denk wàllu koom, finance ak plan ne ca pencum ndawi réew ma, Amadou Ba, ci séance plénière bi dina jàkkaarloo ak député yooyu. Député dinañu càmbar projet de loi bi soxal wàllum recette yi, dette publique ak pouvoir public. Plaque d'immatriculation yi nag, seeni couleur bëri lool, léeg-léeg ñu koy gis ci ginnaaw daamar yi. Ñu ne nag carte grise moom mooy tax nga am ko. La ñu nemmeeku mooy kenn ku ne ak na nga ko gisee. Léeg-léeg ñenn ñi def ci lu ci mel ni ab nataal wala sax seen tur. Ay mandarga la yoo xam ne yoon da ko tere. Francophonie ak it li nga xamante ne si moom mooy kàllaama yi ni làkk fii, kenn du dem bàyyi moroom ja. Loolu di gis-gisu jàngalekat bu mag bii di Ali Ngone Seck, nekk ja daara ju kawe ji. Li mu gis nag moom mooy bu fekkee ni dañoo bëgg mbir mi jëm kanam, faaw ñu daal di lëkkaloo, ñi ci liggéey it naka noonu ànd ci xool ci bu baax a baax. Tàggat yaram, Ballon d'or fii ci Sénégal, Sadio Mané la ki ñu gën a ràññee ci tàggat yaram it. Góor gi si Dieng. Lu jëm ci wàllu làmb, Bombardier moom la ñu tabbu. Bu fekkee nag football fii ci suñum réew, Ibrahima Diop moom moo ko jël. Loolu moom moo tukkee ci ndajem ANPS. Daañu ci ànd ak Cheikh Tidiane Diawo, Cheikh Tidiane Dione, ngeen baal ma. Dossier bés bu ñu jagleel ko wàllu politique, Ablaye Wade moom nag ci kujje gi la nekkoon jamonoy Abdou Diouf ak Senghor, ba ñaar ñooñu jógee fii mu ñëw ci bopp réew mi. Dem ci jógee itam bàyyiwul Macky Sall, ndaxte fi mu ne nii ma ngay wéyal kujje ga. Ñu bëri li ñu gis ci mbir mi mooy Ablaye Wade dafa yàgg bëgg a nekk ci kujje gi, waaye ñeneen li ñu xamle rek moom mooy dara taxu koo jug lu dul ñu bàyyi doomam. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, bu leen taaxirloo ñu yaatal ko. Leen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ñu doore ko ak ni ñu ko waxee woon ca bopp ba, plaque d'immatriculation yi, carte grise di ko joxe, ñu koy gis ci ginnaaw daamar yi. Ñu bëri dañ cay def ay couleur. Ñu ne nag couleur yi sax dafa am lu muy mandarga, lu muy tekki. Waaye leneen lu ñu gis ci borom woto yi mooy léeg-léeg ñu jëlub nataal wala li nga xamante ne si moom mooy tur def ko ca. Bu nu sukkandikoo ci ñi yëngu ci mbir mi, loolee yoon da koy tere. Pape Fara ñi nga ak Younous Diatta defal ñu ci ab gëstu.
Am na ay couleur yu bleu, yu vert ak yu xonq. Plaque d'immatriculation yi nag ñu ngi leen taf ci kanam wala ci ginnaaw woto yi ngir nag ñu ràññeetle leen. Waaye am li nu mel, faaw nga am ay kayit yu wóor.
Su fee taxé pare, impôt domaine dellu suñu dossier yi par bordereau, ñu envoyé ko suñu guichet, parce que dañu am guichet Yaraax, seen ko tuuti fa la ñu am ay guichet immatriculation. Léegi borom oto bi day dem si guichet bi xool su nekkee am na lu mu war a complété comme information, ay pièces mu complété ko. Parfois du joxe photocopie carte d'identité bi, il faut mu joxe ko, joxe photocopie assurance. Léegi su nekkee pièce nekk na complet, ñu jox ko benn certificat de dépôt bu ñuy mentionné numéro oto bi.
Couleur yu wute yooyu nag, bu ci ne am na lu muy tekki. Oto bu amul lii di numéro, dañ koy teggi daan.
Vert jaune mooy plaque corps diplomatique, vert jaune, bleu blanc pour DK la.
War nañu defar plaque parce que y a des personnes agréées, mais lu si gën a bëri am na du ñu respecter les standards dimension yi ñuy wax, parce que dafa am dimension standard.
Fi mu toll nii nag, jëluñu kenn ne moom mooy defar yooyu les plaques, waaye ñu bari ci doomu Sénégal yi ñu ngi yëngu ci wàllu woowu.
Machine bi dafa ànd ak caractère de 0 à 9 ak lettre A B C D jusqu'à xam.
Yooyu yëpp infraction la, parce que plaque yi war am photo, war am carte Sénégal, war am drapeau Sénégal.
Gannaaw yooyu les plaques nga xam ne yu xonq, yu wert ak yu bleu, am na ñoo xam ne dañuy jël ay photo def ci wala sax ñu bind ci seen tur, te li nu mel yoon da koy tere.
Pape Fara Ñing, ñu wax li xew ci jamono di cérémonie ouverture officielle bu Gorée Diaspora. Ni ngeen ko xamee, ñoom di am ndaje moo xam ne dafa soxal wàllu aada. Kañu ca gis mu teew fa wala bokk ñu fa gis ay kilifa, bokk na ci jëwriñ bi ñu dénk wàllu aada ak cosaan fii ci Sénégal ak it bu Côte d'Ivoire, waaye it jëwriñ bi ñu dénk ndaw ñi ca diwaanu Niger. Li ñu wax nag moom mooy citoyen d'Afrique. Wax nañ ci nag ay ponk yu am solo, ndax nee ñu li ñu bëgg moom mooy gunge sommet bi di francophonie. Bintulum Massaer Ndiaye caay leeral.
Ay couleur yu fës te taaru lool, tradition ak culture ñu wane ko fa ba mu mat, mobilisation bu doy waar. Nii la waa Gorée teeroo seen gan yi ñëw ci ubbite Gorée Diaspora Festival bi. Gorée, île bu Sénégal rekk moomatul, waaye Afrique yépp moo ciy gis boppam. Ministre yi jóge ci Côte d'Ivoire, Bénin ak Niger ne ñëw ci Gorée da leen di fàttali seen démb, waaye itam daf leen di tax a xam seen bopp.
C'est avec un grand plaisir que nous avons.
Am nañu mbégte bu rëy ci sunu teewaay fii ci île de Gorée.
Énième fois l'île de Gorée.
Et le festival qui est organisé.
Festival bi nag ab occasion la ngir fàttaliku démb ak pare sunu ëllëg.
Et préparer un avenir radieux.
Festival bi nag day xëcc ña nekkoon foofu ak ñi nekk fii pour ñu daje boole seeni culture.
Gorée Diaspora Festival ay yëngu-yëngu dong taxu koo jóg, waaye festival gu ñu mën a taataanee xam-xam la. Ci loolu sax lañu sukkandiku ba teg ay programme yu mucc ayib.
Tey ci ngoon si moo doon ouverture bi ak li ñu def loo xam ne lu am solo la, muy dévoiler suñu autorités yi ñëw tey dévoiler plaque bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel fàttaliku li nga xam ne mooy école William Ponty. Ci bés yi di ñëw nag dina am yeneen activité, muy ay concert, mu nekk conférence boo xam ne 400 jeunes ñoo koy séq pour débattre ci li nga xam ne seen wàll ci développement Afrique dans l'espace francophone.
Gorée Diaspora Festival dëppoo ak jamono gi ñuy amalee sommet wu francophonie fii ci suñu réew. Ay kàngam yu dox ay jéego yu am solo ci boobee organisation ñu war leen ci sargal. Loolu bokk ci yenn ci ay xew-xew yu festival bi taxawal.
Bintu Lum, wax nga ko, francophonie boobee nga tudd, ñu defal leen ci ab gëstu ni ñu ko baaxoo di defay ba siinu nekk francophonie ak it kàllaama yi ni làkk ci sunum réew, ñu ne benn mënu cee dem bàyyi sa morom. Ba tax na borom xam-xam bu ci mel ni Aly Ngone Seck nekk ci daara yu kawe yi, li mu gis rek moom mooy faaw ñu lëkkaloo, ndaxte bu fekkee ni jël nañu kàllaama yi ñuy làkk fii ci Sénégal, mën nañ caa def liggéey bu am solo ci njàng ak njàngale. Ay satu Pay Fall Mar Dieng ci ay leeral.
Fexe ba kàllaama yi ñu nàmp ñu gën ko di jëfandikoo, waaye it day fekk ñu lëkkale ko ak kàllaama gi di nasaraan. Loolu yëpp di ay mbëbëtu ay universitaire.
Jàngale ci làkk tubaab mënatu la dem te sukkandikuwul ci làkk réew mi, ndaxte buñ demee ba nga xam ne nii làkk daanaka niñ koy waxee wàññeeku na lool ci mbind rek. Même fi nga xam ne ni foofu lañ ko waroon di làkkee, muy comme lu mel ni assemblée yooyu, nit ñi wolof dugg na fa, mais ba nga xam ne nii làkk bi fi mu nii ci bind rek la yem, mënatu la nekk làkk boo xam ne ni moom rek la ñuy jàngee.
Boole ñaari làkk yi nag di ci tàggat itam bokk na ci li boroom xam-xam yi di nas.
Am na ay projet yoo xam ne ñi ngi ciy liggéey, mooy ñi ma la tudd léegi, ñi ngi si et ñi ngi seet, muy bu fekkee ne lecture la, bu fekkee ne mathématique la, bu fekkee ne étude du milieu la. Donc loolu moo wax mooy njàng, mooy xayma, mooy également nekkin ci réew mi, noo xam ne ni mën ngaa sukkandiku ci làkk réew mi ba pare jàll ci tubaab.
Ndax buñ ko defee noonu, li ñuy wax francophonie du nax saay.
Xam nga, buñ ne francophonie mooy nga dundee làkku tubaab, français, mais ci suñ gis-gis Sénégal dundee tuñ réellement làkki tubaab lu dul ci mbind. Ci wax pratiquement làkki réew mi Làkki réew mi ñoo jiitu.
Ay kër liggéeyukaay yu bari boole seeni doole ngir gunge boobule projet ba li ñuy xaar ñu gis ko, maanaam kàllaama yi ñuy nàmp weesu file.
Aïssatou Paye, ñu lay sant di la gërëm. Ni ñu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi, ñu daal di am ay mbir yu am solo. Ballon d'Or, Sadio Mané la fii ci Sénégal. Meilleur sportif, Gorgui Sy Dieng. Lu jëm ci wàllu làmb, Bombardier lañ ko jox. Football nag fii ci sunum réew, gune gu nekk Jaraaf, turu Ibrahima Diop lañu ko jox. Cheikh Tidiane Dione nekkoon ci ndaje mi ne ci ligne bi. Cheikh Tidiane, nuyu naa la. Mu mel ni nag Cheikh Tidiane, ligne bi leeragul, lu ñàkk ñu dellu siwaat laata xibaar yi di jeex. Ñu yegg si ci dossier bés bi jagleel ko Abdoulaye Wade ak it na mu nekkee opposant ne ci kujje gi diggante Senghor jàpp Abdou Diouf. Moom Abdoulaye Wade mësuta xàddi ci mbir mi. Leneen lu ñu gis it, ba mu xeexee ba dem ca palais ba jiite Sénégal lu ëpp 10 at, dafa delluwaat solaat mbubb ku nekk ci kujje gi, daal di jàkkaarloo ak Macky Sall. La ñuy yëngu ci wàllu politique gis ci mbir mi ñaar. Bu njëkk bi moom mooy Abdoulaye Wade loolu la mës a bëgg ci xolam. Beneen bi mooy doomam jëne ca kaso ba moo ko yitteel, te lépp lu muy def dafa bëgg ñu bàyyi ko. Ki nu defal gëstu bi, Codé Ndiaye la, ànd ci ak Alioune Diagne.
Je suis sûr que je suis dans le cœur de presque tous les Sénégalais. Je dis presque.
Mu doon nit ku bari ay facettes, ñenn ñi contre ko lool, ñeneen ñi am ci moom cofeel. Abdoulaye Wade dellu si ci bopp actualité politique bi. Ñenn ci xeltukat yi jàpp ne Abdoulaye Wade opposant lay mës a doon.
Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo fi nekkoon di kujje ci jamonoy Senghor ak Abdou Diouf, ak Abdoulaye Wade mii di kujje jamonoy Macky Sall, amul soppiku, benn Abdoulaye Wade bi la rek. Maanaam mu nit koo xam ne lim xam mooy xeex ak jàmmaarloo. Ku tàng la, koo xam ne nii ku ko dëkk mu xeex ak yow, ku ko dëkkul sax mu xeex ak yow. Mais bi mu nekkee ci pouvoir, nekk président sax, comportement boobu la yoroon.
Ni un ancien président de la République moom moo nekk chef de l'opposition, loolu rek, loolu rek a ci bees. Te day nekk chef de l'opposition boo xam ni day xaw a dangereux, day metti pour pouvoir bi, parce que Abdoulaye Wade dafa nekk nit koo xam ni adduna bi ñëpp xam nañ ko. Beneen affaire bi tax mu nekk opposant bu dangereux mooy dafa nekk zone de non droit. Xam nga luy zone de non droit? Mooy koo xam ni lu la neex nga def, parce que at yi Abdoulaye Wade am 90 ans, nekkoon ancien président de la République, xel xalaatul ngay dem di ko jàpp.
Mu wute lool ak Abdou Diouf ak Senghor, ñi nga xamante ni mosuñu yëy yàbbi ci doxalinu ki leen fi wuutu. Serigne Saliou Samb di xam ne style yi ñoo wuute.
Bokkuñu. Gis nga, booy seet Senghor ak Abdou Diouf, ba ñu leen gañee, ñoom dañoo dem bàyyi seen parti, bàyyi politique. Am na sax ñu ne dañoo bàyyi seen réew. Abdoulaye Wade bi ko Macky Sall gañee, daa toog tii partem tee ko, ne moom mooy secrétaire général bi, def benn congrès fii ci CICES, ne bitim réew da am réew yoo xam ne ñoo ko xeex, waaye moom fii lay toog, incha Allah lu mu war a wax dana ko def, lu mu war a def dana ko def.
Ana lu waral Abdoulaye Wade di yëngu di yëngal ci jamono yi, dem sax bay proposer ay élections anticipées? Analystes yi gis ne génne doomam jii di Karim Wade ci kaso bi bokk na ci li ko waral.
Moo jël doomam exposé ko, teg ko au devant de la scène, ni ñu koy waxee, li dal doomam bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko ko teg. Waaye loolu tam li muy tekki mooy Abdoulaye Wade fi nii mënta tam nag doog toog, loolu ñëpp na ko ci ñëpp xam, doomam nekk kaso mu ferenko lay ne dara xewul. Déedéet, foog mu xeex jàmmal ak nguur gi ngir jéem a génne doomam ci jafe-jafe yi mu nekk.
Li ko soxal Abdoulaye Wade, il faut ñu fàttali ko, du nekkat président, loolu soxalu ko. Li soxal Abdoulaye Wade mooy doomam ji ñu jàpp ñu bàyyi ko, parce que Abdoulaye Wade dafa mas a yaakaar que affaire justice, système judiciaire indépendant amul. Moom li mu gëm mooy affaire politique la, donc du affaire droit, du affaire justice, du affaire magistrat, affaire politique la, donc politique moo koy faj.
2 at gannaaw bu mu ñàkkee nguur gi, ñenn ñi gis ne taxawaayam ci opposition bi dëgër na lool. Analystes yi jàpp ne li ko yitteel lu lenn lu dul libération doomam ji di Karim Wade.
Ñu lay jaajëfal, Codé Ndiaye. Ñu wax ci mbirum Karim Wade ak it bataaxal bi nga xam ne ñi koy layool jébbal nañu ko kii di ñi ko nar ko jébbal ki nga xam ne ñoom ñoo fi nar a nekk ay gani Sénégal di sommet bu francophonie. Ñoom nag li ñu gis moom mooy Macky Sall, ñi nga xam ne ay naataangoom la ñu di ay jiitu réew wala sax njiitu gouvernement, war nañoo am ay leeral ci mbir mi. Ñoom nag la ñuy ñaawlu ca biir bataaxal boobee mooy anam yi nu àttee Karim Wade wala anam yi nu koy àttee jamono ji, ak it la xew ca kuréel googe di CREI yi, ëttu àttekaay bi dabu alal ji ñëpp bokk. Leeral yi ak Salimata Seck.
Ci ab bataaxal bu ñu jébbal njiitu réew yi nga xamante ne ñooy ñëw ci francophonie bi ak secrétaire général bi, avocat wu Karim Wade nag ñoom dañoo dem rek leeral ci lettre bi ni fi mu toll ni Sénégal li ñuy duppee ay valeur dañ ko rek salfaañe. Ñoom nag li leen gën a naqari, nee nañ ci lettre bi, mooy maanaam démocratie amatu fi, ndax li nga xamante ne mooy marche dañ ko fi interdire.
Te ku wax ñu ni la ràpp tëj ci kaso bi. Ba léegi ci bataaxal bi, avocat yi daal di nañ joxoñ baaraamu tuuma nguur gi, daal di xam ni lépp ñu ngi koy def ngir teg ay procédure judiciaire yoo xamante ni teguñu ko fenn, te lépp politique moo ko lal ngir gën a suruxal seen client bi di Karim Wade. Ñoom na xamle nañ ni CREI yi moom yemul, te du rekk cour boobu moom moo war a juger Karim Wade, ndax du moom mooy def benn procès boo xamante ni dafa équitable. Ci lu jëm nag ci wàllum preuve yi, avocat yi xamle nañ ni fi mu toll nii benn preuve nguuru Sénégal gisuñu ko fii ci Sénégal, rawatina ci bitim réew. Wante itam dañoo rek daal di génne lu ñuy duppee guerre ak détournement de deniers publics, maanaam jël alal joom moomul ak yu ni mel. Loolee lépp ngir tekk ci ndoddum Karim Wade, te loolee dara amu si. Loolee nee nañu dafay wan rek ni objectif gouvernement bi moom mooy dugal Karim lu yàgg ci kaso bi ba nga xamante ni du mën a présenté wu ci élection présidentielle yi nga xamante ni fi leen jëm. Li nga xamante ni nag nee nañ moom moo gën a garaaw ci mbir mi moom mooy Aliou Ndao, ki nga xamante ni moo fi jiite woon CREI yi, te rek ñu wàcce ka, te jamono jooji mi ngi ko fekk ci ab audience. Avocat yi nag daal di jeexal bataaxal bi, daal di xamal chef d'État yi ak secrétaire général bu francophonie, dina xamal ni Sénégal lépp am na fi ba mu des respect wu état de droit, te loolee buñ ci gënee suuxandi dina tax ba Sénégal kenn dootu ko wekk, ndax dëkk bu amul démocratie daanaka day mel na dëkk bu amul dara.
Salimata Seck, ci mbir moomee sax la ñuy des. Bataaxal bi nu jébbal wala bi nu nar a jébbal ñi fi nar a teew di ay ganu mi njiitu réew bu Sénégal Macky Sall, ñu sax ab lettre ouverte. Ñoom ñi layool Karim Wade yéen nañu yàbbi ci mbir mi. Lu ñu xamle rek moom mooy seen communication moom moo ko laaj ba noppi dañoo bëgg àdduna wërngal këpp teg seen bët ci li ñuy teg Karim Wade. Ñoom dañoo gis ci mbir mi ak noot bu fekkee ni dañoo sukkandiku ci ñeneen, mbir mi du dem fenn. Adia Talla, Modou Diop dem seeti ñenn ci ñoom, ñu teewlu lam fa jëlee.
Jéebaane ñi di layal Karim Wade di wéyal tey jii lañ ci gën a dëgër bi ñu génnewee seeni bataaxal ngir jébbal ko njiitu réew yi war a teew ci sommet francophonie bii. Maître Seydou Diagne xamal na ni lu war la.
Mënuloo jël nit rek tëj ko kaso nii parce que daf lay gêner ci sa gouvernement, ci sa opposition, wala parce que moom xalaat nga ni mën na la wutu. Looloo tax ñu ne comme ay nawleem dañu fi nekk te dañu am benn kuréel bu ñuy ñëw fii, ñu bind leen ko ndax ñoom ñu yëg li xew Sénégal.
Li ñuy wut moom mooy siiwal mbir mi mu tasaaroo ci àdduna, ku nekk di ngawti ngawte ana Karim Wade, ana Macky Sall, ana Sénégal. Loolu nag doxalin la boo xam ni du neex a rafetlu, du neex a rafetlu, ndax cëslaay gi moom mooy li nga xam ne moom moo am solo. Karim Wade du prisonnier politique.
Liñ ciy séentu mooy jéem a tilimal deru Sénégal ci kàddu Pape Fall di taskatu xibaar, te loolu nee na du ci antu.
Waruñoo mën a séntu ne lii mën naa gàkkal Sénégal ci dara. Léegi nag reeteet moom dafa doon loo xam ne lu yomb la, yuuxu pour ñëpp dégg la dafa doon lu yomb la, waaye ndax nopp yi dinañ xóot pour téye li nga xam ne moom mooy wax ja, foofu la mbir mi ne.
Président tam dafa am ay nawleem, te ba ñi yeneen chef d'État yi bataaxal bu ñu jot, ñoom dinañ ci waxtaan ak moom, laaj ko ndax yéen Karim Wade mii ngeen tëj, ndax da ngeen am ay preuve wala amu leen ay preuve. Dinañu tontu sax, parce que ñi ñu ko bind dañu yor ay administration, yor ay réew comme ñun. Te xam nga àdduna bi bëri na ay kuréel yoo xam ne dañu fay dox lu mel ni àq ak yelleef doomu aadama.
Maître Ciré Clédor Ly mi xamal ne yëgul dara ci bataaxal bi te bokk ci ñii di layal Karim Wade, maître Seydou Diagne di ci indi ay tontu.
Kenn réerewul mbir ni Karim Wade am na 12 avocat, te avocat yooyu yëpp ñoom mënuñu woon signer lettre ak 12 avocat. Donc ñu waxtaan ci ñun suñu biir, tànn ci ñeenti avocat yoo xam ne ñoom ñoo koy signer, muy ñaari avocat Paris yi, bâtonnier yi, Pierre-Olivier Sur ak Fartois, ak maître Demba Ciré Bathily ak man mi.
Démb CEDEAO la avocat yi di layal Karim Wade doon jéebaane CREI bi fi nekk. Tey ji francophonie bi la, ëllëg ñoo ngi fas yéene génne ay feem, lépp rek ngir génne seeni clients ci jafe-jafe.
Adia Talla moom Karim Wade, bu ñu jógee ci mbiram wax ci ñi koy jàppal tànk di Front patriotique ak seen meeting bi nu amaloon tey jii bu 4 waxtu jotee ci ngoon. Jàpp leen dinañu amal ab waxtaan ak taskatu xibaar yi, ñu ngi ko nar a amal ca màkkaanu Parti démocratique sénégalais di seen permanence. Dañu fas yéene waxtaanee mooy seen bilan Ci meeting bi nu defoon aljuma ji nu génn. Ñu wax ci leneen, Assemblée nationale tey xëy am gan. Ana kan moo fa nekk? Amadou Ba, jëwriñ bi ñu denk wàllum koom, finance ak lii di plan, mu nar a waxtaanee, mu nar a yóbbu li nga xamante ne si moom mooy ab projet de loi. Séance plénière bi nag, député yi dinañu càmbar boobee projet de loi soxal recettes yi, dette publique ak pouvoir public. Daañ ci dellu si ci suñu yeneen jataayu xibaar ak gëstu yi ñu ca def. Ñu ñëw ci xibaaru biti réew yi, doore ko ak la xew ca États-Unis. Gune gën a fa faat Michael Brown indi na coow, waaye it Égypte ak Tunisie mbir nga fa. Aminata Mbaare Sow moo nu fa tënkal.
Tunisie di waajal second tour élection présidentielle ba fa doon am. Essebsi ak Moncef Marzouki ñoom ñoo nar a janook ci élection boobule. Résultat yi nag daal dinay serré loolu, ndaxte 6 poñ rek moo séparé ñaari candidat yooyu le. Kii di Hama Hamani ñëw troisième position, moom nag dafa war a joxe ay consigne de vote. Loolee nag nar a doon lu am importance ngir ñu mën a xàjjale ñaari candidat yooyu le. Ci fàttali, élection présidentielle bu Tunisie mu ngi doon am dimanche bi ñu passé. Ca Égypte, kii di président Abdel Fattah al-Sisi nag moom moo fas yéene dem fële ca France. Bokk na ci li ñu nar a waxtaanee mooy naka la ñuy def ba gën a dëgëral seen coopération militaire. Égypte ak Paris nag seen diggante yàgg na ñagas. Yaakaar ne ak visite bi daañu gën a dëgëral seen relation. Bokk na ci li ñuy xaar ñaari président yi waxtaanee mooy situation opposant yi nga xam ne ñu ngi foofee ci Égypte ak ay journalistes prisonniers. Ñii di yëngatu ci wàllu défense des droits de l'homme am yaakaar ni François Hollande dina ci wax ngir ñu mën a libérer yenn ci journalistes yooyu le. Bokk na ci ñett ñi nga xam ni Al Jazeera la ñu nekk te ñu tëj leen foofee ca Égypte. Ca États-Unis, manifestation yaa ngi wéy ci gox bi ñu duppee Ferguson. Loole nag mu ngi am ginnaaw bi tribunal bi xamlee ni policier blanc bi nga xam ni dafa faatoon benn jeune noir toppeetuñ ko dara. Loole nag ñi nga xam ni ñoo dëkkee foofee ci Ferguson ak i mbokk yi Michael Brown gis ne du yoon. Loole waral ñu wàcc ci mbedd mi, taal ay pneu di wane seen naqar. Ci loolee tamit, bu ñu sukkandikoo ba léegi ci correspondant RFI bi nekk foofee ci Washington, manifestation yi dem na ci yeneen gox ci biir États-Unis.
Dañuy wax ci ndajeem ANPS ak ñeenti doomu Sénégal yu nu sargal. Mu ngoog, mbir ma leer na, Sadio Mané moom mooy Ballon d'Or, meilleur sportif nag góor gi si Dieng la. Lu jëm ci wàllum làmbu, ka ca gën a xarañ ci at mi di Bombardier. Bu dee football féetu sunum réew, gu nekk Jaraaf la, Ibrahima Diop lay wuyoo. Cheikh Tidiane, yaa ngi ci ligne bi.
Waaw, maa ngi lay dégg, Adja Fati.
Ndaje ma jeex na wala boog bu jeexut it yéen a ngi ca njeexintal ba. En tout cas liñ doon xaar muy ñeenti raay yooyu jox nañ ko ñeenti doomi Sénégal.
Voilà, comme ni nga ko waxee, ndaje ma jeex na tàkk. Li nga xam ne nag moom moo ci tukkee bokk na ci li ñuy wax boos, moom mooy Ballon d'Or sénégalais. Ki ñu ko jagleel nag ni ki ren moom mooy Sadio Mané, gannaaw ba nga xamante ne am na si 377 ci ay poñ. Ki topp si moom di Dame Ndoye am lu tolloog 164. Keneen ki ci topp di Dame, keneen ki nga xam ne moom moo mujjee moom mooy Demba Ba. Leneen liñ ci mën a wax tamit moom mooy ki nga xam ne moom mooy meilleur footballeur local, jox nañ ko pension ki fi nekkoon ay jamono pensionnaire bu Jaraaf de Dakar, nekkoon Ibrahima Diop, te jamono ji nag mu nekk fële ca Safi ci benn club bu nekk ci réew Maroc. Moom tamit moom moo gàddu li nga xam ne moom mooy ndam li ci wàllum football local, gannaaw nag bi nga xamante ne moom moo nekkoon meilleur buteur, doon jangante taamoon lu toll ci 16 ci ay but, doon nag jongante ak ñaari pensionnaires yu nekkoon AS Pikine. Bokk na ci Sangone Sarr mi nga xam ne ni ki daaw la fa ñëwoon, mu nekkoon atam bu njëkk ginnaaw bi nga xamante ne Sangone moom mu ngi jógewoon club boobu di Renaissance. Moom nag jot naa dugal lu toll ci 8 ci ay but ci saison bi. Bokk na tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo marqué li di histoire footballu banlieue, ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñooy auteurs yi doublé bi nga xam ne AS Pikine jot na koo def. Keneen tamit, beneen naataangoom bokkoon ci te jamono ji sax dem na ci bitim réew, moom mu ngi football nag ci club bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Manga Sport, nekk foofee ci réewum Gabon. Kooku nag di El Hadj Adama Mbaye, moom sax moom moo nekkoon Sax ki ñaareelu meilleur buteur bi, ndax amoon na lu toll ci 14 réalisation. Suñ ci jàllee dem ci wàllum làmb, ñu ko doon jox ñett ñi nga xam ne xëy na ci saison bi ñu génn muy 2013, 2012, 2013, ñi ci gënoon fës ci saison bi bokk na ci Bombardier mi nga xam ne moom moo daan ki di roi des arènes di Balla Gaye. Moom moo tax ñu jox ko ki nga xam ne nag moom lañ toftal ci moom nekk Modou Lo mi nga xam ne moom mooy mbër bi nga xam ne tamit moom moo daan kii di Eumeu Sène. Ki ci mujjee moom mooy Ama Baldé, nekk nag ki nga xam ne moom moo damm daal wala boog moom moo def invincibilité kii di Malick Niang mi nga xam ne ba mu ñëwoon ci làmb ba léegi amuloon kenn ku ko daan ku dul ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé. Ñu jeexalee ko nag ci wàllum meilleur sportif bi, ñett la ñu woon ñu ci doon jongante. Bokk na ci Gorgui Sy Dieng bi nekk ci NBA yi, ñu nekk rédaction yi nekk ci rédaction sport wala boog desk sport yi nekk ci rédaction yi, ñoom ñoo ko daal di voté lu tollook 44, ñoom ñoo ñëw, ñoom ñoo indi seen bulletin. Waaye particularité bi ren moom mooy au lieu de 44 yeneen discipline ci làmb, maanaam 45 la war a nekk, puisque dafa am benn rédaction boo xam ne ci wàllum làmb rek lay bind. Donc xam naa ci kanam tuuti dañ ci ñëw ak ay
Tidiane Dione, ñu koy jaajëfal ci leeral yi. Mu mel ne mbir maa ngoog leer na nañ. Ñeenti titre yi ñu fa tegoon, ay doomi Sénégal del leen ko. Ballon d'or fii ci Sénégal jàppaat leen ko Sadio Mané le. Bu fekkee ni basket ak meilleur joueur ba Gorgui Sy Dieng lañ ko jox. Lamb moom Bombardier moo ko jël, gune gu nekk Jaraaf moom moo jël lu jëm ci wàllu football local. Bu nu jógee ci tàggat yaram fii ci sunum réew, ñu wax ci football ak programme juróomeelu bëccëg bu Ligue des champions fële ca diwaanu Europe. Foofu nag tey jii bu 19h45 jotee, maanaam 8 waxtu yu des 15 simili ci guddi, Atlético Madrid na daje ak Olympiakos, Malmö Juventus. Groupe B bi, FC Bâle Real Madrid, Leverkusen Monaco, Arsenal Dortmund. Ñu wax ba tey ci football ak it leneen loo xam ne dafa soxal wàllu tàggat yaram. Gune yi Tambacounda wala boog ña fa soqee ko fas yéene taxawal ab club bu am solo boo xam ne da yëngu ci wàllum football. Ki joxe xalaat bi di wuyoo ci turu Bakary Sadiakho. Li mu wax nag moom mooy mi ngi woo ñëpp ñoo xam ne danoo fekk baax foofee ca diwaanu Tambacounda, moo xam fu ne ci àdduna bi. Li ñu bëgg mooy suqali tàggat yaram bi di football ci seen diwaan. Dañu koy teewlu ay kàddoom, mi ngi ko dénk Cheikh Tidiane Dione ak Yaya Diallo ci caméra bi.
Ñu ngi waxtaan de manière informelle pour ñu seet est-ce que duñu samp benn club de ville bu fort. Club de ville boobu bu amee, mairie ak conseil départemental dinañ ci mën a joxe seen loxo. Mais club yi bu ñu bëree, collectivités locales yi amuñu moyen, donc du ñu mën a dugal seen loxo bu baax. Donc ñu ngi ciy réfléchir. Ensuite dinañ gis maire aussi pour ñu ngi waxtaan ak maire, dinañ waxtaan ak maire pour mettre en place des animateurs sportifs au niveau de la mairie pour ñu mën a travailler ci quartier yi ak xale yi.
Mu nekkoon Bakary Sadiakho, ñu koy jaajëfal. Naka noonu Cheikh Tidiane Dione, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu bi, safo bi ak qualité bi. Yeneen jataayu xibaar, rédaction bu Télé Futurs Médias, bu ci Yàlla àndee. Yendu jàmm.